Mais lenn moom dinaa la ko wax, Yàlla nii commencé naa tànn ki muy teg moom Yàlla. Way.
D'accord.
Xam nga lu tax Yàlla tàmbali naa tànn ki muy teg? Boobu ba léegi pexe bu nekk ñu ngi koy jéem, te ki ñuy fexeel boobu ba tey mënuñu ci moom dërëm.
Muy Ousmane Sonko.
Ah déet, dama gis ni Ousmane kat ñoom ñoo koy woo léegi.
D'accord.
Ousmane dem fekk ji leen, ñoo koy layal, ñooy wax. Ousmane waxatul. Da ngaa mës a da ngaa déggati Ousmane wax na? Ma ne.
Waaw.
Déggati nga Ousmane Sonko fu mu waxee?
Ousmane est-ce que tal na wax parce que mi ngi dans le coma.
Non, dama ni même bu nekkee dans le coma, ñoom ñooy wax, ñooy tontu seen bopp. Parce que justice bu dee àtte, yaa ngi dégg, bu dee àtte ba pare, bu nee nañ def lii, am ñu ne ko duñ ko def, ñi naa ñii àtteeg ñi naan duñ ko def benn lañ, ñoo bokk camp.
D'accord. D'accord.
Kon kay léegi ñoom ñooy mel na ni ñoom ñooy xuloog seen bopp. Nit ki nag waroo xuloog sa bopp. Boo demee bay wax ak sa bopp di tontu sa bopp, war ngaa wut koy waxal.
D'accord.
Te ba pare xoola nañ ko def joo gis ci nañ ko waxtaane lay njëkk. Mënuñu fi nekk 12 ans xaw ma 3 ans, Ousmane Sonko ak Macky Sall mënuñoo toog ñun ñu di ñun ñuy gis. Loolu tamit baaxul.
Toog waxtaan. D'accord.
Toog bi war na mun am. Toog war na mun am.
Est-ce que yaakaaroon loolu weesuwul toog Ousmane Sonko ak Macky Sall
Non, mun ta weesu, parce que xam nga tey lan la.
ak li fi jot a xew yëpp?
Waa ok, Macky Sall ak lu mu munti doon seen grand frère la. Am na wala amul? Ñii ay petit frère am. Du dëgg. Léegi ñi nga xam ne dañoo namoon gis Bougane ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ak ñooñu ñu toog. Li nga xam ne moo gën a jafe pour sénégalais yi teg ci seen bët. Ki nga xam ne mooy borom Sénégal dafa leen ko war a yombalal ba wan ni leen da ngeen maa dénkoon.
D'accord. D'accord.
Loolu la dafa war a yomb. Waaw.
Jimbori, loolu am na solo, mais fi ñuy ñëwaatee rek, donc également toj nga li nga xamante ni moom mooy ci Ousmane Sonko ak avocat yi fan yi, yaakaar naa mi ngi noonu bataille bi am ci Sénat ak ki nga xamante ni moom mooy DG.
Jéem nañ ba sonn.
Waaw.
Habib Daffé dafa sonn.
Ak bi defee waay
Day jaabante ni xorondom. Chaque jour mu dem ñu dàq ko.
ñu dàq ko, kenn du ko jox.
Ah yow tamit. Waxal rek.
D'accord. Jimbori.
Tas yaakaar baaxul waay. Ah Habib njëkk naa dem ñu dàq ko.
D'accord.
Habib bi muy demaan nii yaakaaram bu foor ñu demaan ñu dàqaat ko. Waxal rek, mun na nekk.
C'est compliqué. D'accord.
Ba pare jox la parrainage. Taxul taxagul ba tey nga gañe réew. Am na wala amut?
D'accord.
Fi sa parrainage yi ñuy jël di ko jox yi ñenn ñi aussi war nañ ko mën a jox ku nekk.
D'accord.
Waxal rek.
D'accord.
Waaw.
Loolu am na solo. Jimbori, fi ñuy duggee dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Dramé.
Waaw.
Donc ay audio yi nga xamante ni fuité na, donc également ñu bari ñi ngi naan audio yi yàgg na, ñi naan audio yi yu bees la. Donc li ñu jot a déglu ci audio bi rek ci la ñuy waxtaane, mooy dafa am ci ko comme ni ñu ko déggee ci audio yi, dafa doxaan jabaru jaamur, donc ba jëkkër ji génn di expliquer yu demee noonu. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni Moustapha Dramé def na ko?
Xam nga audio Moustapha Dramé yi, bu ñu waxalee waa Yàlla waxal yonent bi, ci ñiñ ko njëkk a jox man ci laa bokk.
Ah bon?
Oui, damay wax dëgg nag te Yàlla tax nag.
Audio yi njëkk yow yoroon nga ko avant muy tas.
Waaw. Xam nga waa ji bi mu ñëwee jox ma audio yi ne ma Moustapha Dramé dafay nobante ak sama jabar. Léegi bi ma jëlee audio yi moom mu envoyé ma ko, fekk benn waay moo ñu boole bu nekk Europe. Yaa ngi dégg? Woote waat na fi sax beneen influenceur boobu boolewaat kaak man encore.
Waa ji mooy jëkkëru ndaw si biñ naan mooy d'accord.
Jëkkëru ndaw si moom moo ma woo man. Moom ak beneen waay boo xam ni waajooju sax Gambien la. Bi ma wooyee ñu envoyé ma audio yi. Man tamit ma jël ko am ko xam ni balaa may def dara dama koy laaj xalaat. Bi ma ko envoyé kooku ne ko déglul ma lii. Parce que am na ko xam ni léeg-léeg moom laay envoyé ne ko déglul ma lii balaa may def dara. Bi mu ko dégloo ba pare mu ne ma yow audio Moustapha Dramé dong mooy ñëw, lu tax audio ndaw si ñëwul?
D'accord.
Waaw, parce que audio Moustapha Dramé dong ñëw te gisuñu lu ndaw si di tontu, loolu wóorul.
D'accord.
Après kooku je crois que daf ma laaj numéro waa ji, ma jox ko numéro waa ji parce que waa ji ñag la, déggul olof. Yaa ngi dégg? Bi kooku jëlee kooku si la dem lijjanti ba jot femme bi. Am ci information wu ne waa ji ak femme bi sëyatuñ. Sëyuñu.
Waa ji ak femme bi sëyuñu.
Waa ji ak femme bi sëyuñu, nekkatuñu. Mais gel bi comme gel bi médecin la, médecin. Yaa ngi dégg? Médecin la. Yaa ngi dégg? Di ku am daraja foofu. Waa ji yabul ndaw si parce que tey dama lay wax benn affaire, bu ñu doon jëkkër ak jabar. Yaa ngi dégg? Yow bu doon gel bi sa jabar la. Yaa ngi dégg? Nga dem pirater compte gel bi, jot audio yi. Est-ce que yow am nga fitu Am nga fitu di lijjanti Moustapha Dramé te lijjanti woo sa jabar yow?
Génne ko. D'accord.
Lan moo tax mënalul ndaw si dara bëgg a mënal Moustapha Dramé dara? Waxal, Europe yoon amu fa, yoon am na fa. Te foofu la traité yoon gën a gaawee. Après bi ko kooku lijjantee, kooku dellu si man ne ma: Jimbori, audio yi na nga si def attention.
Def ci ndànk, d'accord.
Def ci ndànk. Ma ne ko: lan nga ci gis? Mu ne ma waa ji day wax nii, mais ndaw si du jabaram.
Ah bon?
Waaw, loolu la ma wax. Bi mu nee ma ndaw si du jabaram, si laa garde man wax dëgg Yàlla audio yi du ma nëbbatu de.
Mais Mais Jimbori nee na ndaw si kii dafa amoon jëkkër.
Fekk moom sax. Non, déggoo ma, ndaw si moo doon tooñ Moustapha Dramé di ko wax ne ko am naa jëkkër, mais am naa jëkkër.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais boobu yaa ngi dégg ba pare ndaw si moo ut Moustapha Dramé, ndaw si moo am ku mu wax. Déggoo ma, man dama lay jox lu leer. Bëgguma publier ay waxi jàmbur, mais dama lay wax lu leer. Moustapha Dramé xaw ma ko, sexaluma lem wanaa bee njaay. Mais nag audio yi dafa ñëw si man.
Audio yow la njëkk D'accord.
Te audio yi wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee si man ak léegi, est-ce que matul un an et quelque? Du dëgg?
Un an.
Ma ëpp na ko. Xam naa dafa am ñoo xam ne dañoo mere Moustapha.
D'accord.
Génne ko te waa ji jox na ko ku ne. Mais dama ne ndaw si ak waa ji sëyuñu, duñ jëkkër ak jabar, dañ divorcé. Xam nga dara jarul ma fen. Waa ji woo na ma, man la njëkk a woo jox ma affaire yi. Bi ko kooku gëstoo si la kooku gëstu xam ne ndaw si ak waa ji duñ jëkkër ak jabar.
D'accord.
Bu léegi Abdou Khoudia, dama la posé waat question: bu doon jëkkër ak jabar lañ, est-ce que yow waa ji dina may Moustapha dara, dina may jabar ji virgule? Day dal ci kaw jabar ji direct. Mais am na ku mu wax ne ko damay lijjanti, yaa ngi dégg, parce que man ak sama jabar dinañ dañoo xuloo, mais dinañ delluwaat. Si la ne ma kooku, si la ma kooku ne ma defal attention ci lii, parce que kii ki muy wax ne jabaram la du jabaram, dañoo divorcé.
Ah bon?
Dafay ñëw di toppatoo doomam, mais du jabaram. Lii am naa ko si. Am na yoo xam ne nii nag bëggaguma si xuus, mais bu dee continuer nañ ko, waa ji mi ngi may dégg. Wax dëgg Yàlla damay wax pour sama tëraayu bàmmeel.
Mais tamit Jimbori, est-ce que waa ji bu fekkoon loolu la, maanaam moom dina génn di wax comme ni mu koy waxee nii waa ji?
Waaw. Non, déggoo ma, xam nga tey jii ñaari nit bu ñu àndee, yaa ngi dégg, bu ñu àndee tey, Yàlla dafa ne bu ñu àndee, jëkkër ak jabar bu ñu àndee, ki njëkk a wor, yaa ngi dégg, kooku la Yàlla di roof mbëggeel gi.
Waaw. Waaw.
Am na sëy bi nu mu demee loo, mais loolu du ma ko fi nettali.
Mais lépp yow xam nga ko.
Waaw, xam naa bu baax waa ji lu mu doon teg ba jabar ji mere ko ba ni ko affaire bi jeex na, ba mu génn wàcc fa doom yaag. Xam nga léeg-léeg bu ko neexee day ñëw foofu seet si doom yeeg nangam nangam. Mais waa ji ak gel bi nekkuñu jëkkër ak jabar. Loolu moom man maa leen ko wax.
Loolu leer na quoi, loolu leer na.
Lu leer naññ la, te man am naa preuve yu ma leen mën a tegal yu leer naññ. Waaw, parce que man daf ne ma woon crédit lañ doon waxtaan, mu ne ma non, comme crédit bi ngay waxtaan nii, dinaa jël sa njëgu crédit ma delloo la ko.
D'accord.
Loolu la ma wax. Bi ma benn bis fekk ma jël suma xaalis jënd crédit, du ma nëbbatu nag. Yaa ngi dégg? Ma ne ko mais yow sa waay da nga waxoon da nga may jox njëgu crédit. Mu ne ma yow traité woo cas bi. Ma ne ko mais xam naa ni gel bi du sa jabar, moo tax du ma traité cas bi.
Yow wax nga loolu waa ji ci boppam.
Waaw. Ma ne ko su ma ko defee day mel ni yow man dama dugg si yeneen. Mu ne ma non, comme du ma jox lii, si laa ne ko kon dinaa génn leeral lii, si lañ ma yónnee xaalis ñoom.
Ah bon?
Oui, damay wax dëgg rek.
Mais kon da nga jàpp ne affaire bi ay deal la ak yu demee noonu.
Non, waa ji
Mais tamit am na ay influenceurs yi nga xam ne génn nañu àddu ci.
Non, xam nga tey déggoo ma, audio yi ki ñu ko njëkk a jox man la.
Waaw.
Te dama ne la lii ci cas bi fii nii traité naa ci lii. Man mun naa laa nettali yu bëri yoo xam ni si dëkk bi fii day am ay jafe-jafe, man ma dox ko ci suuf, yaa ngi dégg, ba mu àgg. Booy, dama lay misaalal nag, du ma jaar ci kii ba pare, kenn du def lu baax di ko kii quoi.
Di ko wax.
Man fii ma toog jubóole naa fi yaay ak doom, du dëgg, yoo xam ni yàgg nañ te tuddante wuñ.
D'accord.
Ma fexe ba ñuy tuddante lu mat 10 at duñ tuddante, ma fexe ba ñuy tuddante ba yaay jaag doom ji di demlante.
Macha Allah.
Fii ma toog si bi ma fi ñëwee Feeling Dakar ba léegi, maye naa fi juróom-ñaari sëy. Yaa ngi dégg?
Ah bon?
Kon lii du ma jaral may fen.
Dëgg la.
Man dafa am nu may traité cas. Soo ma ko joxee nii dinaa fexe ba bu dee jigéen la, jigéen bi du ma la woo, mais dinaa fexe ba am sa xarit wala am ku wóor koo dendal. Keneen a lay woo, bu ñu wooyee ba xam ni lii la lii, ñu mën cee dox tànku jàmm, dama siy dox tànku jàmm. Dama lay wax rek fii tamit dama lay junjaat ba tey. Am na fi artiste bu mag bu fi nekkoo, Yaa ngi dégg, boo xam ne ay nit propagande noon nañ ba nar a tas sëyam, man mii maa ne ko génnal nga def nangam ak nangam, sinon sa sëy tas.
Mu génn def.
Mu génn def ko, sëyam ni ñooy. Pour wax la daal, man noonu laay liggéey, mais lii dama la cee wax lu ma xam. Wax dëgg Yàlla, parce que lii su ma ko waxut, su ma dee Yàlla mun na layoog man, mais lii laa la wax, dund naa ko si.
D'accord.
Te tamit am na si loo xam ne bugguma dugg si waat si vie privée waa ji ak sëy, mais mën naa ci duggaat ba tey.
Vie privée. D'accord.
Mais ku lu ko ciy wax, mënoo ma cee gën a xam.
Na ci wax lu ci leer. D'accord.
Vraiment.
D'accord.
Waaw, parce que booba su ma defoon comme gars yi, damay ñëw rek publier ko si erreur. Mais loolu am na ci, du ñu jëkkër ak jabar. Te li ma la wax dafa leer nañ.
D'accord.
Waaw, loolu laa lay wax nii quoi.
D'accord, yaakaar naa ni.
Ba pare sëy ba sax amul woon certificat de mariage. Xam nga kii dem na Europe, kii ñëw Europe, ñu daje fa, sëy am ci. Dem na ba ndaw si sonn ndax waa ji li muy def ak nangam nangam, def def yooyu du ma nettali. Après divorcé nañ, kii dem dëkk fële, ndaw si dem dëkk dëkkam. Yaa ngi dégg, waa ji nag bu doon sénégalais xam nga bana la.
Waaw.
Mais comme ñag la, ñag la.
Gambien la. Waaw.
Yaa ngi dégg. Xam nga sénégalais, góoru sénégalais, góoru gambien, am na loo xam ne boo leen ko defee suur nañ la. Du dëgg. Comprendre li mu la, am na loo xam ne bu ñu ko gisee sax duñ fa nekk di la jéem a weer wala dara. Mais dama lay wax benn affaire. Nit ki bokk na ci li Yàlla gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am. Xam nga lu mu la wax?
Waaw.
Na rafet. Xam nga na rafet mooy lan? Est-ce que xam nga bëri na ñu nekk ci Sénégal tax nañ ba seeni doom mënuñu leen fal imaam. Tax nañ ba seen doom kenn du leen takk. Tax nañ ba seen doom buñ fu ñu takkee jabar, fu ñu ñaani jabar ñu dàq leen. Ndax lan? Mooy nga mere seen yaay ñëw rek weer seen yaay.
Ndeysaan.
Tey weer bi ngay weeraate noonu, weeroo seen yaay, seeni say doom yow ngay wàññi seeni markaba.
Doon doom.
Parce que waa ji su fekkoon ni sénégalais la wala mu nekk gambien, lii mu def du ko def.
D'accord.
Parce que sénégalais dalay bàyyi rek te Yàlla tax dem yoonam, même mu gis lu ñaaw day sóoraale sa doomam ëllëg.
D'accord.
Mais waa ji ñàkk, man pour man moo ndaw si ñàkk a bokk fu ñu jóge, parce que bu doon gel bi dafa sëy ak gambien wala mu sëy ak sénégalais, liyam du weeru.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw, te ba pare moom ñun la yab, mais yabul gel bi. Parce que bi nga dalee di déglu audio ba léegi, audio Moustapha Dramé ngay déglu, mais li ko gel bi tontu amu ci.
Si. D'accord.
Am na wala amut?
D'accord.
Waaw, falaa mun a yem quoi.
D'accord.
Ba beneen yoon ba ñu gën cee xuus, bu ko defee ma tegal la lépp, parce que man lu ci nekk dama ko enregistré woon denc ko.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Dama lay wax quoi pour affaire Moustapha Dramé. Am na ñu ciy wax lu xam ne li ñuy wax Moustapha Dramé, nit ki doo ko def jaasi di ko dagge bopp.
D'accord.
Bul mere nit ki rek tax nga ñëw di dugg ci bulwaaru Yàlla. Est-ce que xam nga Abdou Khoudia, nga baal ma ci wax bi ndax mun naa la ko wax. Est-ce que xam nga dañuy wax ne Alaaji Maalik dafa ne ku ne dëmm am na, mun da boo dee dem safara.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga dëmm am na? Xam nga la mooy dëmm? Tey nga gis benn Moustapha Dramé muy dem, wala benn Mara Niass muy dem. Yaa ngi dégg? Wala nga gis benn Cheikh Tidiane Niass muy dem, wala Abdou Khoudia. Ngay jéem a créer loo xam ni pour nit ñi bàyyi ko.
Détruire ko quoi, d'accord.
Waaw, loolu mooy dëmm. Te nit ñi ñu ngi koy def te yëguñu ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla cas bi am naa ci lii, am naa ci lu raw lii, mais bugguma ci dugg ba ci biir. Wax dëgg Yàlla.
D'accord. D'accord.
Parce que man soo ma joxee cas damay traité cas doog cee wax.
D'accord.
Mais du ma jekki-jekki ñëw rek dégg tell ni matt gi damm na. Yaa ngi dégg, lu leer laa la wax.
D'accord.
Te bu nekkul lii mun naa dellu si waat. Su ko neexee mi ngi may dégg moom jëkkër ji ak waa ji ma doon woo. Ñu dellu si waat ñu toog ma wax leen lii ngeen ma waxoon ak lii ak lii ak lii. Suñ ko weddee fi ma enregistré ma tegaat ko ñëpp di dégg.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord, yaakaar naa.
Sëyatul ak gel bi. Yaa ngi dégg loolu la.
D'accord, loolu leer na, loolu leer na. Da.
Waaw, gel bi tamit moo ëppale Moustapha Dramé fuuf, mun na ko jënd 10,000 yoon. Yaa ngi dégg? Parce que Moustapha Dramé ñàkkul. Bu mu nee laaj gel ba pare, Moustapha Dramé ak gel bi musuñu gisante. Fan lañ tëdde?
D'accord.
Waxa rek. Musuñu gisante.
Am nga ci information yooyu?
Non, musuñu gisante. Xam naa bu baax booy, am na loo xam ni jullit du ko def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Sinon si moom mi ngi may dégg du mun après bu ma contacter mu ne ma li nga wax du nii, su ko neexee ñu toog fii ma.